Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jéggalu, di ñaan borom bi mu boole jéggal ñu. Suñu waxtaan bu mujj ñi ngi nekkoon ci wàllu rukon, fexetim di rafetal jaamu Yàlla hin gi, ndax lay jaamu Yàlla di jëriñ aw jaam mu man ñu koy jëriñ. Rukon waxoon nañ ne ci faratay julli la bokk, waaye it waxoon nañ ne boo siggee taxaw bi ngay taxaw noonu moom it ci faratay julli yi la bokk. Kon kay yow loo yàkkamti yàkkamti suy julli war ngaa jox rukon wu gëddëm. Ba ñu déparé ci waxtaanee loolu, wàllu taxawaayu julli cof nañ ko, waaye sonn ñu see yaatal comme ni ñu yaatalee ci rukon gi. Te it nag rukon buñ fa bayeekoo ak siggihin ga, ñi ngay dem ca sujjóot ga. Gis ngeen julli la sa gën a fade, la sa gën a taxaw, la sa gën a yittewu mooy li Iblis bañoon. Julli li ci gën a fade, li ci gën a nekk waru gar, li ci ëpp njëriñ moo di la Iblis bañoon, te mooy sujjóot. Keroog bi sun borom digalee jaamam yi na leen sujjóotal leen aadama mii nga xam ne mu ngi bokk ci samay jaam, ma liggéey ko ci anam boo xam ne am na lu ma dëxëñaale ci moom, sujjóotal leen ko nag. Ba mu ko defee ñëpp daldi sujjóot illaa Iblis. Maama naaka allah tasjuda ida martu qaala ana xayrun minhu xalaqtani min neerin wa xalaqtuhu min tiin. Iblis kerek la njëkk génne ak rëylu, wan ko ne ko sujjóot bi nga bëgg ma def kooku mënuma koo def, ki nga bëgg ma defal ko mënuma ko koo defal, ndax kat gis nga kii maa ko gën a yëkkate ko martaba, kon duma ko sujjóotal. Gis nga booy xool julli, li ci gën a fadewu ci julli te gën see nekk farat te ëpp njëriñ ci julli moo di sujjóot. Waaye doo baxee koo fee ñëw rek taxaw ne allahu akbar rek dal di sujjóot. Gis nga li nga taxaw di jàng, yaa ngi waaje li lu tedd li nga jëm te mooy sujjóot. Mais boo jàngee ba pare tim defi sujjóot rek, kon ba tey tim am na lu manqué, kon waajal yi nga ñëwagut.